UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil L'Aïd el Kébir wala tabaski, yéene kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cay nettali jëm ci wàllu ko wàccaay weeg xar meeg tabaski gi nga xam ne kon jamono ji ñu ci bëri ñu ngi koy séentu. Yéene kaay bi xëy di xamal ne borom kër yu bëri daanaka nelaw ba yandoor tën na leen fi mu toll ni. Lanu bëgg rek mooy xar mi naka lañu def ba mën a jàppandi, loolee mooy seen ak yitte. L'Observateur yéene kaay ma nga xëy di xamle ne daanaka 5 fan dong moo des ñu yegg ci bisu tabaski gi. Njëkk yi nga xam ne kon moom la ñuy jëfandikoo ci marché bi, yokkute gu mat lan ci jota nemme ko ci wàllu ko mbir mu ni mel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka lañ doon jënde benn, ñaar lañu koy jënde fi mu toll nii. Sunu naataangooy xëy di xamal ne lii boo sàggoontul dana indi lool ak jafe-jafe ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi nekk ci biir réew Sénégal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luy soxal lu jëm ci wàllu ko xar mi, Laas yéenekaay moo xëy di xamal rek ne loolee daanaka jaaxal na borom kër yu bëree bëri fi mu toll nii. Yéenekaay bi di Laas moo xëy di xam le ne lu mu néew néew rek daanaka ay bés moo des ci li nga xam ne kon moom moo di feetu ko tabaski gi nga xam ne ñu ngi koy séentu. Borom kër yu bëri fi mu toll nii daanaka seen jubluwaay yépp mooy naka la ma def mën am xar. Daanaka 35 bërëb yi nga xam ne kon ca la ne jaay xar ca diwaanu kan Ndakaaru, fenn fu ci ne waajal nanu ko fa. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal rek ne jafe-jafe dëggantaan la ñu bëri bëri di jànkoonteel ngir mën a am xar moo xam ne kon danañ ko tabaskee. Yéenekaay bi ba tey di xamal ne njëkk yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko jur gi jëm jamono ji doon na loo xam ne kon ñu ci bëri nanu ko daan amee dana doon ak jafe-jafe si ñoom. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne daanaka mën nañoo wax ne dund gu cher gi nga xam ne kon askan moom lay jànkuwanteel ak jeexital dëgg la naar am ci li nga xam ne kon moom moo di xar bi. Wàllum politique, Sud Quotidien yéenekaay moom ma nga ca président Macky Sall mi nga xam ne kon nee na mayewul dara fi mu toll ni lu jëm ci wàllu calendrier républicain, doon li nga xam ne kon charte réew moom la joxe ci wàllu ko jogante yi ngir ñu di ko amal ci app ba nga xam ne kon moom la ñu ko jàpp. Nee na lu jëm ci wàllu woowule moom nag fi mu toll nii daanaka de loole naru ci am mën a maye dara. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka lu toll ci 2 at ñu yegg ci wàllu ko présidentiel bi, nee na lu jëm ci wàllu jongante yi moom duñ ci dàq dara, lu ci ne ab bañ ko jàpp danañ ko ca defee. Yéenekaay ba tey xëy di xamal ne ñii di acteur politique yi, doon ñi nga xam ne ko ñooy yëngatu ci wàllum politique ak waa société civile, ñoom nag la nga xam ne kon moom la ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllu ko jongante législative yi ñu jàpp 31 fan ci weeru ko sulet wi nga xam moom la ñuy séentu ñu dàq ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne ko ñoom ñooy sàkku lu ni mel, la ko waral mooy lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon way politique yi ñu ngi koy dund ak xiroo ŋaayo gu nekk na seen diggante ngir bëgg mbir mi daal, moo tax ñuy sàkku ñu dàq ko ba jëmmi jamono. Yéenekaay bi xëy di xamal ne président Macky Sall nag ne fi mu toll nii lii nga xam ne kon moom moo di seen bëgg-bëgg boobule sore na ko lool. Nee na lu jëm ci wàllu ko jongante yi moom date bi ñu ko jàpp danañ ko ca def ci nii wala ca neex. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu agenda politique bi ak lu jëm ci wàllu ko manifestation yi nga xam ne kon jot nañ ko ca nemmeeku, loolee lépp terewul lu jëm ci wàllu yi nga xam ne kon moom moo di wàllu élection yi moom ñu def ko ca nañ ko bëggee. Yéenekaay bi di Vox Populi yéenekaay moom ma nga ca jox kàddu ki nga xam ne kon moom moo di docteur Cheikh Atab Badji, doon titulaire bu li nga xam ne kon moom moo di mbaa en science, doon lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moo di wàllum politique ak gëstu gu jot na ko ca def ji ginnaaw xayma goo xam ne kon def na ko ci tolluwaay politique bi nga xam ne kon réew mi toll na ko ca. Moom nag ma ngay fàttali ne ci wàllu ko démocratie li nga xam ne kon moom moo di diggante opposition ko lu jëm ci wàllu ko ñaxtoo ko xoromtu loole yàgg nañu ko caa nemmeeku. Li jëm ci wàllu ko pouvoir bi nga xam ne daanaka jëf ji si digganteem ak l'opposition daanaka saa su ne dañ cee faral di nemmeeku coow. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku opposition bi moom fësal nañ li nga xam ne kon moom moo di seenu taxawaay ba ñu ci bëri ñu ngi leen di dégg ku jëg politique la goo xam ne kon yéenekaay bi xëy di xam le ne daanaka ci coow ak coow rek ca lay dund jamono ji. Jamono ju li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko nguur gi moom faaw rek ñu di ko xoromtu ngir mu mën a doon loo xam ne kon ab taxawaay kenn ku ci ne yaa nga sa ab taxawaay. Bés bi le jour yéenekaay bi moom ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu ko yàqate gi nga xam ne kon yàqate woon noonu ko ay mbir foofe ca lycée Ousmane Sembène ba nekk ca Yoff. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moo nekkoon ca bopp mbir mu ni mel moom nag defeere nañu ko, am na juróom ñeneen ñoo xam ne kon ña ngi leen def garde à vue. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ab salle de classe la ñu yàqate, waaye itam doon ay image yoo xam ne feesoon na lool ci lii di réseaux sociaux yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jëwriñ ji gàlloo wàllu ko njàng mi moom nag nee na duñ ko maye dara, képp koo xam ne kon gis nañ la nga laal ci mbir ma, mbir mi dana weqarte si yow. Yéenekaay bi di Enquête moo.
Xëy di nu ko nettali, di xëy di xamal ne violence bi nga xam ne kon am na ci li jëm ci wàllu ko l'école bi, loolu lu jar a xoolaat la. Yéenekaay bi xëy fësal ci xëtam mu njëkk ndekay l'école bi moo wopp, l'école malade. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole doon na loo xam ne kon lu war a mën a bàyyiwaat xel la. Ba tey sunu naataangooy di igfm.sn ña nga xëy fësal nataalu Mamadou Talla, jëwriñ ji nga xam ne kon moo gàllu lu jëm ci wàllu ko njàng mi, ma ngay xam ne lanu yàqoon ca lycée Ousmane Sembène ba ca Yoff, loole nag bay boo xel yi dal ne luñ fa yàq danañ ko defar, te nag kenn du ko defar ku dul way juru ndongo yi. Ñoom lépp luñ fa yàq danañ ko fay ci nii wala ca ne. Yéenekaay bi moo xëy di ko nettali. Sunu naataangooy Le Soleil ñoom dellusiwaat nañ ci wàllu tabaski gi ak leneen loo xam ne kon bokk na ci wàllu ko modd ak ñoom seen. Yéenekaay bi xëy di xamal ne tailleur costume africain yi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi koy defar. Yéenekaay bi moo xëy di xamal nag ne jamono ji ñu ci bëri ñu ngi cay bàyyi xel, feeling dëgg la costume africain yi nga xam ne kon jamono ji ñu ci bëri ci ñi di leader yi ñoom nag ñu ngi cay bàyyi xel di ko faral di sol. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne doon ab taar boo xam ne kon ñu ci bëri dañu koy bëgg di am, waaye nag duñu bëgg di ko jëggaani feneen fu dul ci Afrique gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bay dunde, waaye tam defar li nga xam ne kon moom nga bëgg jëfandikoo ci sa biir gox di ko jëfandikoo. Ne nag Afrique jamono ji ñu ngi ciy bàyyi xel tey ji. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne bari na si ñoo xam ne kon taxaw nañu tem ngir lu jëm ci wàllu ko tay patron ñu bëgg ko ak yeneen yoo xam ne kon bëgg nañu ko ci ñii di tajoor yi. Ñoom nag ñu ngi ciy bàyyi xel ba tax na réseaux sociaux yi boo ca duggee lu ci bëri donc ca fekk. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka loolee ñàkk ak jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lañu nemmee ko ci wàllu ko dund gi moo yóbbee ñu bëri ci askan wi ba nag ñu delluwaat ci li nga xam ne kon moom la doon jëfe. Yéenekaay bi Dakaractu.com moom ma nga xëy fësal ab vidéo kenn koo xam ne xol bu jeex tàkk la amee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom kat kii di waaj ji doon Mamadou Sy, moom boo sàggantul ay fanam dana jeex, ndax kat ma ngi koy wax ci biir vidéo bi nga xam ne kon Dakaractu.com ñoo xëy di ko fësal, di xam ne moom bor boo xam ne kon nee na lii di nguur gi ñoom ñoo ko yoral te mu toll si 7 million moo tax mu nar a xaru, te nag nee na xaru googee du doon moom dong, dana yóbbaale ñaari tuut tànkam. Yéenekaay bi xëy di fësal vidéo bi. Ci biir vidéo bi moom ki nga xam ne kon moom nag nee na ci wàllum ay garab yoo xam ne kon da ko séqoon ko nguur gi, garab yoo xam ne kon njëg la bu ñu koy xayma tey ji war naa toll si 7 million ci sunu koppar, ñu ñàkk ko ko fay booba ak léegi daanaka du ko yóbbe ay jafe-jafe. Mu ne nag loole moo tax daanaka ab koñam ba mu dëkk mënatu faa siggi, sëgg lay dàq lay dëkke ak làqatu bu nag sonal na ko wit. Nee na balaa moo dem nag dana bind ñaari bataaxal, benn bi mu jox ko njiitu réew, ba ca des mu bàyyee ko ak njabootam ngir wax ca la ko naqari. Nee na nag lu jëm ci wàllu ko jëf jooje fan la koy defee du ko wax, waaye nag luñ ci mën di nemmeeku mooy rek loolee mu bëgg a fésal moom dana leer nañ te askan wi ñëpp danañ ko dégg. Xaru gi mu bëgg a xaru moom nag dana ko fésal ci li nga xam ne kon moom moo di àdduna ba ñëpp xam ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne mbirum garab ak borob 7 million yoo xam ne kon moo tax mu bëgg a yemale ay bakkanam. Yéenekaay bi Dakaractu.com moom nag ma nga fésal vidéo bi, waa ji toog ci di nettali li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe ak ñuggu-ñuggu xol yu ma ngi koy dund. Emedia.sn lañu koy jeexale. Ñoom ña ngay delloo njukkal taskatu xibaar bi di Eugène Rokhaya Aw Ndiaye mi nga xam ne kon jiite woon na fi CORED, doon bànqaas bi nga xam ne kon mooy rek tribunal ko ñi di taskatu xibaar yi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di nag di waa CORED delloo nañu ko njukkal ci liggéey bu am solo bu yàgg na koo taxaw ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di taskatu xibaar yi ak lépp loo xam ne kon gën na jëm na ci luy gën a ñoŋal liggéey bi. Moom ki nga xam ne kon moom moo di soxna si, yéenekaay bi xëy di xamal ne liggéey bu am solo jot na ko ca def, moom kii di Eugène Rokhaya Aw Ndiaye, ak taxawaay bu yàgg na ko def ci ëttum tasu xibaar yi. Mbokk yi, yéenekaay yangoog dig daje lëkk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.